Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Mbokki amateur, ñu ngi leen nuyu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jut seen gën suñu ñaar waajur, di gërëm fii ñu nekk tey. Kii ñu dalal mooy Adja Khady Konté, borom American Shop, borom Taïf. Di nuyu képp kuy suivre 4appuis, di nuyu suñu xarit Xaadim mi fa nekk, di nuyu aussi amateurs yi nekk Lutte TV. Xam ni làmbu tey amaan na bis bu bees. Man mi di wax ak yéen mbër laa, mais tey Lamine def na ma journaliste, Xaadim def ma journaliste. Li ñu fi indi nag ñëpp xam nañ ko. Làmb bëri na ay jafe-jafe. Chaque jour ñu dégg ne làmb yàq na, lu ko yàq violence. Ay mbër yu mënul bokk jotaay, ay mbërul bokk face à face. Làmb ju mag am na fi, def naa 3 at a ngi nii wala 2 at ba léegi ñaari mbër yi mënuñ jàkkaarloo. Xaadim, loolu làmb war na weesu loolu. Promoteur bi kenn xamul fu mu jógee xaalis. Man mi di wax yéen xamul leen ndax damaa leb wala lebuma. Tey ñaari mbër yi ñu àndal topp fii taw sama droite, ñu ngi fi am Boy Ndoye mu jógee ba Thiès. Sidi Jaxate xam na li may wax, waa Cité Lamine xam na li may wax, waa Mbour 1, Mbour 2 xam na li may wax. Champion la confirmé, def na ay preuve am. Tey nag mu nekk première fois mu war a ñëw Dakar pour war fee laale. Mais kan la war a dajel? Ah, sama càmmoñ Bas 2, gonek Caaroy, gonek Lébu, ñam géej, yàgg ba ci taatu tefes gi, def ay preuve moom it. Lansar xam na li may wax, jàmm gën ci Kambaaw xam na li may wax. Ngeen war a jàkkaarloo ci bis bi ñu naan non violence day. Big Pato Events war a ñëw, nekk mbër, war a nekk seen xarit, nekk seen mag, seen frère, seen promoteur. Di wax ni nag làmb ji du mën naa koy jaay, yéen a koy jaay. Damaa bëgg nga wax ma ndax kii ay kurfañ mooy jeexal làmb ji wala ci caxabal lay jeexe war a tequ mbir. Ginnaaw ba ma nuyoo yooyu, damaa bëgg boo nuyoo ba pare nga wax ñu nooy jeexalee làmb ji. Kon ñu commencé ci Boy Ndoye, bisimilah.
Bismillaahi rahmaani rahiim, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi sant ñu fi teew ñëpp, di sant borom drapeau bi, parrain bi, parce que li mu def nii rek dafa jafe quoi. Lii nii rek dafa doon loo xam te nii war naa yee promoteur yi bari ak mbër yi baree bari bari ak non violence bi sa waay tëgg suñu grand bi Pato. Mbër la comme ñun, mais bu ko neexoon téye loxoom ni mbër laa ko mbëri nekk ci liggéeyam ak ci la ko neex, su boobaa lamb ji dina gën a suuxee. Comme moom nag moo ñu tëggal fii ay combat, boole ñoo parrain boo xam te ni tamit suñu yaay ju baax joo xam te ni suñu bàjjen, suñu yaay def loo xam te ni mës am ci làmb. Mbër yi war a bëri nga defaral leen ay blouson, defaral leen ay t-shirt, may leen ko. Xam nga loolu amul ci làmb, mosuma ko gis ci làmb. Lii c'est la première fois man moo gis ko ci làmb. Loolu rek dafa doy, bu fi yemoon sax mu neex, barke Serigne Touba. Waxuma laa nag ñu def ñu avant grand combat maag bas dañu war a bëri. Di ko ñaanal nag Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam kanam ak sëriñam ak borom këram gii, suñu borom bàyyi leen ba ci kanam kanam, li ñu bëgg seen àdduna Yàlla na ko suñu borom mottali ak njabootam ak lépp, ñu fekke lépp ci kàttanu Seydina Mohamed. Bas 2 nag li ma koy wax bariwul. Maa ngi nuyu waa Thiès nag yëpp, di nuyu waa Thiès, waa Manafal R100 Thiès, su ma limee damay juum, di nuyu ñëpp nag.
Boy, ndànk rek.
Su ma limee damay juum quoi. Parce que jël sa temps rek, jour ba doo xàcc doo dóor. Barke Seydina Mohamed, jour ba doo xàcc doo dóor. Yow xaata ngaata nga yow. Déggoo ma de.
Parce que damaa bëgg di wax di jokkale.
Kii xaata ngaata la, jour ba du xàcc du dóor. Di ko wax ni ko Bas 2 li muy wax nii fii bi mu fi dugg see sànq actionné. Jour ba na nga taxaw dëggal sa bopp.
Mais yéen sànq li ngeen fa dafa garaaw de.
Non, kii dama man xamul ma gën a métti ci signature bi man. Kii la muy wax du ko def, du taxaw dëggal boppam.
Bas 2.
Loo waxoon na ca dellu, la nga waxoon bi ngay dugg si jaaraat ci.
Bas, nuyool te nga wax.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ban sant Yàlla, julli si yonante bi, di ñaanal samay ñaari waajur fa nekk, Yàlla na leen gënal fi ñu jógee si daraja Seydina Muhammad. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di la nuyu aussi ndax lu jafe nga def. Non violence, dañuy ñëw def ko si jàmm ak salaam. Boy Ndoye, dama ne la bu jour boo loo def daanu, boo bëree daanu, boo xeexee daanu, lëbu nga lëbu bi ngay bëreel.
Ah, yow li nga foo ko teg?
Fu leer, gën kaa doon xale, gën kaa bëgg li may def tamit.
Non, kii li mu wax yow di nga ko nangu.
Kii lébu gi muy wax nekkul ci moom, ñoo ko doon lébu fuuf. Ñun lébu ci ndey, lébu ci bàyyi, ñun bete bete pire lañ, suñu ñeenti maam yëpp ndooy lañ sant. Ndooy ndooy pire pire et dire. Bul fi xaaju ay lébu. Xeex kii moom ko bu ko bëggee xeex bi bu ko doo koy neex mu naqari ko day xeex, di nga xeex, di nga bëre. Xam nga man du ma ne fi naan la Ay damay xeex yow, ñëw arbitre siffle may cokkaas di jàppante yow, du ma ko yow di nga xeex di nga bëre. Bu ne boo nga bàyyi loolu xel, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre, damay bëre ji àll ba fu ne laay bëre ji mbapat.
Mu ne ndax pare nga pour xeex?
Ku daan xeex te duñ la fay, buñ la fayee kay lu raw xeex ngay def. Kii dam na suul ay tànkaam kii te xam ne si kawam laa jëm, fu mu nekk dinaa ko fekk. Billaahi wallaahi tallaahi, dan maa yónni yàkkamti ma.
Ah bon?
Du kii mooy téye sama yoon. Caare ñëpp a ma jóg pour jàppale ma.
Yow amoo mbooloo ma ñu war a bëreel du yow. Amoo supporter, doo mobiliser yow. Na nga fexe ba na nga góorgóorlu fexe fa indi ay nit ci làmb ji fii. Wax ci bari ji nag, wax lu tuuti jëf lu bari. Li ma lay wax nag moom bariwul. Jour ba comme ne nga damay na suul samay tànk, nañu indi ay peel gas suul suñuy tànk. Ñu dóorante balaa ma ji jeex.
Noonu la demee, loolu la ñuy def sax. Loolu la ñuy def bu neexee Yàlla.
Mobilisation bi looy wax sa waa koñ?
Sama waa koñ di leen wax ñu gën a mobiliser wu.
Ah.
Waaw.
Set de.
Gën a mobiliser wu. Bu ma ñëwee incha Allah di nga bég. Man bu ma egsee di nga bég bu neexee Yàlla suñu borom.
Yar ak teggin.
Si lépp mobiliser, dinaa bëre, dinaa daan bu neexee Yàlla.
Mu gërëm, mu gërëm.
Làmb ji doo gërëm de. Lu leer laa lay wax.
Non boo defee ndànk yéen yërëmante ngeen.
Kii làmb ji amul lu ma koy yërëm si moom. Li ma koy wax nii mooy nekk si man. Kii làmb ji du gërëm, du sant, du gërëm bu soobee Yàlla. Fa ma fa nga de dañ lay lëng yóbbi la.
Ah bon?
Jour ba dañ lay lëng.
Kii nee na dana la dóor a dóor ba boo fa jógee xewar ngay naani.
Moom mooy naani xewar.
Ah.
Kii bu jugee si combat bi chaque jour protestant lay seex.
An seen Kan moo ci wekk ay bañu moroomam moo ko?
Doo koy yàbbi. Kii daa poosé nii, daa poosé. Na siñ.
Damaa poosé mais doo for dara. Waaw, ba tey. Ba tey damaa poosé mais d'accord, damaa poosé mais ba waa baax na, dama man xam nga laa bëree. Dama la man dama déglu ma, man dama man xam nga ñan nga may laaj. Tony bu war a bëree ak Jackson 2. Tony boobu nga may laaj. Tony boobu moo
Eh boy, kii nee na da ngaa poosé, nee na mag nga de.
Waaw, ba tey man naa poosé, man naa doon mag, mais kii maa ko doon xale. Kii
xam ne yow mag nga. Yéeli bëy bu neexee Yàlla, yeel yi moo lay daan. Yii moo lay daan yii.
Entraîné woo, yaa ngi seetu. Yaa ngi seetu. Yaa ngi seetu.
Waa léegi nag mbokk yi, xaarim jëlal. Mbokki amateur yéen a ko gis face à face, man damaa ree ba dee ñaan ñi xam naa seen combat ku ko tardé tardé combat bu rëy. Mais nag dañuy woo suñu marraine du jour, Adja Khady Kanté borom New York. Kii di ñëw nag damay wax ci moom tuuti ah, parce que sénégalais foog ñu xam la moo tax ñu choisir marraine yi. Jigéen la nekk États-Unis doon bokk na ci jigéen ñi njëkk a dawal États-Unis taxi en tant que sénégalaise di daan dooleem ñëw gis may def làmb, mu ne man dama bëgg a jàppale réew mi, jàppale président de la République, jàppale autorité ci lan création des emplois bi ñuy def nii ak xeex violence. Adja Khady borom New York, nga nekk jigéen bu njëkk a dawal taxi, tey nga ñëw Sénégal di participer waat ci développement bu dëkk bi. Ubbi woo boutique yem ci rek, mais da ngeen li ma am ci boutique lu mu bëri mu néew naa ko bokk samay rak samay doom. Looy wax ci bis bi?
Waaw, salaamaaleykum. Bi ñu nuyoo ñëpp, ñu ngi sant bu baax, di la sant yow tamit ci jàppale bi. Waaw, di gërëm ñëpp. Li ñuy woote rek mooy non violence. Non violence bi ñu ngi koy wax suñu doom ji Boy Ndoye, di ko wax suñu doom ji Bass de ngeen ñëw ci jàmm, dal ci jàmm, que le meilleur gagne. Waaw. Ah, toujours damay dem làmb, toujours stade, du ma tardé benn làmb. Temps yi violence yi amee laa arrêté, mais musuma tardé benn làmb. Balla Gaye moom laa gën a supporté, mooy sama mbër. Balla Gaye, Modou Lo, première fois bi ñuy bëre sax maa ngi woon ci làmb ji. Du ma tardé benn làmb. Gris Bordeaux, Baboy, presque damay dem làmb toujours. Waaw, violence bi daal bi mu commencé laa arrêté. Léegi nag sama rakk ji, sama goro, moom ñëw indi, waaw, indi loo xam ne non violence, indi ko pour jàppale xale yi ñuy bëree sans ñoom benn problème. Moo tax ñu bëgg a delluwaat ci làmb ji incha Allah ba le 12 février.
Amateur yéen a ko dégg. Objectif bi loolu la, mooy ñi bañoon làmb, ragaloon demaa ci làmb, nu ñuy def ba indiwaat leen ci làmb, maay leen fit ba leen làmb.
Man mi de wax dëgg ragaloon naa dem ci làmb, ndax soo demee ñu ne dañuy toj sa oto.
Kon da nga bàyyi woon làmb carrément?
Waaw, depuis violence bi commencé dama bàyyi làmb carrément, dematuma ndax damay bañ ñu toj sama oto wala ñu agressé la wala ñu def la leneen. Mais depuis bi Pato ñëw, ñu xam ne bu ñu fa demee da ngay la nga fa duggee noonu ngay ñibbisiwaat, dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, ñu sawar ci li mu créé noonu pour ñu bëgg cee bokk incha Allah.
Kon Lamine, fi ñuy dem mooy gërëm waa police nationale ak waa préfecture bu Géejawaay. Fi may waxee yow nii, Géejawaay lañ jógee. Commissaire bi en personne moo jël téléphone woo préfet bi ne ko suñu mbër mi, mbëru état bi, mbëru askan wi moo war a noote non violence. Mu ne ko loolu suñu événement la, parce que violence ñëpp jàll. Di woo aussi maire Aliou Sall, defuñ ko pour politique, mais mooy dëkk maire dëkk ba pour le moment. Ak ka fa war a nekk maire, xaw ma kuy gagné ci élection yi, ku gagné Yàlla la Yàlla defal jàmm, mais ka fa war a nekk maire, ñu ngi lay ñaan bu jour ba nga ñëw jàppale jeunesse bi, xam ne lii lañ soxla Sénégal mooy yar ak teggin ci jàmm ak salaam.
Lamine, dem nga face à face bu ne, mais face à face bi, je crois que yaa ngi ko doo gis ci làmb. Lii lañ soxla, créer li nga xam ne ni mbëri nañ ñëw wax seen soxla, jaay événement bi. Bu jour ba ñaar ñi ñooy dugg ah bëre wala teen la, ku ñëw ca pind ma nga yem suma juumul. Tey seen mbokk yi mënuñ leen digal. Tey am na lu fi am, nañ ko wax, dañoo juum ci blouson yi, mais est-ce que bi ngeen koy sol am na problème? Te tey bu ngeen àndoon ak ay nit, lu ñuy njëkk a wax mooy bul sol lii, bul sol. Non Lamine, li nga waxoon sànq bëgg naa nga waxaat ko gaaw, amateur dégg ko, parce que loolu amateur soxla nañ ko. Mooy que ni tey mbëri nañ dépassé lu waruma def lii, waruma jaar fii, bunt boo war a jaar, foo waree daan da ngay daan, boo waree daanu da ngay daanu. Yàlla mooy maye ndam. Man en tant que promoteur, ce que je dis mooy que le meilleur gagne. Yéen ñaar na ngeen entraîné, fonk seen entraînement, di récupérer seen mbokk, waajal leen. Bu ngeen ñëwee ne ku Yàlla may ndam nga féliciter sa morom, encouragé ko, ki daan aussi féliciter ki daan, encouragé ko, ngeen préparé pour beneen combat, n'est-ce pas? Jeex na. Fi ñu toll nag, nee na am na lu des nag, am na lu des nag. Bala ñoo remis drapeau bi, mbëri am na lu ñu may dee sànq. Nee nañ États-Unis nga nekk, te mbër mu ndaw moo gis bopp ba roi des arènes na ca nekk. Nee nañ bëgg nañoo dem États-Unis entraîné comme ñëpp. Loo ciy wax, Adja Khady?
Waaw, na leen Yàlla may ba xëy na sama été bi di ñëw, ñu progresser, am ay avancement yu bëri, mën a tëgg foofu làmb comme ñëpp, incha Allah. Bu ko defee ñu yóbbu suñu ñaari doom yi, bu boobaa succès lay doon ci ñoom, waaye ñun tamit succès lay doon ci ñoom, incha Allah, waaw.
Parce que loo wax ci sa yaay lu mu wax noonu, yóbbu leen États-Unis ngeen war a bëri ji foofu?
Waaw, kontaan si rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sotteeg jàmm. Loolu mu wax, Yàlla dooleel ko si. Di woo waa Caare yi ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, mag, xale, ndaw, di leen woo bés bi seen bés la, ñu jàppale ma bu baax, man seen doom laa. Waaw, ñu jàpp gan gi, defaral ko bagage, incha Allahu rabbi, tàggoog moom likkite ko bu neexee Yàlla.
Waaw, li mu wax nii tamit, xam nga lan laa ci rafetlu. Yàlla na sottee jàmm ci li mu wax nii. Te tamit dama man su ma sañoon sax danaan ñoom ñaar ko ci daan ma yóbbu la États-Unis nga bëri ji fa. Kenn doo nga mën a dem, te yóbbu ñaar yëpp day xaw a metti quoi. Léegi beneen bi, maa ngi woo waa Thiès, waa rond-point Ngent, safooru kii Dacia yi, war gaynde yi, di woo safooru Jakarta yi, di woo gaa yëpp, sama gaa yi, di waa ñoom wëcc, ñoom Karba mafia bi, ñoom wëcc, ñoom wëcc, ñoom Sa Bamba, ah Ahmed Gueye, ñoom Moutba, gaa yi su ma limee damay juum, waa Araba ñëpp, ñoom Asper, ñoom su ma limee daal damay juum. Safooru képp rond-point Ngent, croisement Cambérène fii, rond-point Ngent, Selba sa Carrefour Tivaouane, waa Ngaay, di woo gaa yëpp daal pour ñëw teel si combat bi. Ñëpp yëg nañ ko, mais pour leeralaat leen ni leen combat bi le 12 février la, non violence la. Oto yëpp nañ ci teg ay banderole non violence. Oto yëpp nag laa bëgg bu ñuy ñëw jour ba convoi bi, oto yëpp, samay supporter bu ñuy ñëw, banderole yi fi ñuy taxaw dañ ci def non violence bu soobee Yàlla.
Mais bi ngeen ñëwee ci bitig bi, lan ngeen fi gis nag? Fi ñu defee face à face bi, lan nga fi gis, Bas, bi nga ñëwee?
Waaw, kontaan rek, macha Allah. Moom Yàlla na jëm kanam rek. Maire bi lu mu si bëgg, lu mu si mbébét rek, Yàlla na ko Yàlla defal si darajay Seydina Mohamed. Du ay boissons original, lépp a ngi fi, loo soxla lu nekk rek mi ngi fi. Nice. Di woo capitaine yi caare yëpp, ñëpp, bàyyiwuma kenn, fukki penc ak ñaar yi. Di woo waa Tëngéej, waa Yaraax.
Boy Ndoye, noo gisee boutique bi, American Shop bi, noo ko gisee, produit yi fi nekk?
Fii sunu yaay ji dafa baax, parce que lu baax rek lay am fii. Moom lépp a ngi fii, loo bëgg rek am na fi fii. Parce que tamit xam nga bu tey ji yow doo xool fu maanaam tey ji nit ku baax rek moo mën a am lii, bés bu rëy bii, bés mag bii ni nga tuddee ko, di ko ñaanal bitig bi nag buñ ci ñëwaatee beneen yoon mu gën a avancé, dem ca kanam, am ay magasin yu gën a yokk tey soobee Yàlla.
Léegi nag ñu ngi fii Maris, adresse Maris la, je crois que côté école japonais bi la. Boo ñëwee rond point 40 bi rek la, ci intersection bi, yomb naa ñëw. Ñu ne produit américain lañ wax, lépp lu
Yëpp original la ñu am, am nañu yëpp luy jógee États-Unis, lépp, bàyyiwuñu dara.
Xaadim xam na ci dara, dafa ñëw gis li sëriñ bi rek ne baax.
Waaw, am nañu lépp la ñu am, Listerine, waaw, am nañu location de voiture, dañuy louer ay oto, am nañu location de voiture, ay oto yu bees la ñu yore di ko louer.
Yow da ngay dox rek.
Am nañu ceeb pour diabétique, am nañu kii magie yi nga xam ne doo ko dee jëfandikoo doo am cholestérol ak feebar yu bari yi, mooy kii magie yi la ca kaw. Am nañu yëpp daal, poobar, laaj, même xorom sax am nañ ko.
Waaye lii gën a neex.
Même xorom.
Li wuli na li waaye li neexut.
Waaw, même xorom sax am nañ ko. Am nañu boisson pour diabétique yi, am nañu ceeb pour diabétique. Am nañu ceeb pour ñuy togg payla, suukar. Am nañu suukar bu marron.
Man tey maa ñëw bëre ci bis bi bokk.
Waaw, am nañu suukar. Xam naa daal que le meilleur gagne. Ku ci gagné daal dinañ la defalal sa loo bu baax a baax, ambaleel la ko ba mu rafet, nga yóbbul sa waa kër, yóbbul say Soxna wala sa yaay wala kooku yóbbu rek, incha Allah.
Téye leen drapeau bi. Waaw, drapeau baa nekk nii. Aja ñëw la ñu def photo. Di gërëm nag partenaires yi.
Baax na Lamine, photo bi ñu wàcce ko da ngeen jël. Waaw, d'accord. Bon, fi ñuy jeexalee, sëñ Xaadim ak sëñ Lamine, mooy woo yeneen parrain ak yeneen marraine ñu pare. Bu ñu jógee fii, am na yeneen drapeau yi fi am. Lex Africa ñu ngi ñuy xaar, au Seral mu ngi ñuy xaar, Alo Store mu ngi ñuy xaar, ñoom ay daal ñoo ñëpp ak ñuy xaar, ak waa Nouroula sa xarit, ñoo ñëpp ak ñuy xaar, ñu ngi fa dem. Di wax ni amateurs yi, combat yaa ngi noonu, ngeen xaar ñu ñëw. Di woo moo Ndiaye bu États-Unis, di woo ñoom Naaba moo Ndiaye, benn doomu ndeyu Liiru Jan directeur, waa kenn moom. Di woo Welma boutique, sa doomu ndey, ne ko moom it bis bi bisam la. Di woo aussi waa police nationale, ñoom commissaire Mané ak ñoom commissaire Massarigne Faye ak commissaire Malaya, mention spéciale mooy fi ñu jóge woon léegi Guédiawaye encore, li mu def sànq dafa si sama. Di gërëm aussi waa CNG de lutte, ku mel ni Ndiame Diop, directeur administratif, ak ñoom président Bira Sène, Maysa Ndiaye aussi, ak ñoom Manga de ñëpp. Di leen gërëm yéen ñaan ñi waa Lutte TV ak 4 appuis. Di wax ni fi ngeen jàpp foofu la, làmba leen tax a jóg, cosaan leen tax a jóg. Anglais bi nag, xaw ma hollandais bi nag, mi ngi ñuy menacé. Yéen lamb ci lamb da ngeen dox. Hollandais bi daal menacé nañu sànq, woo na ma sànq, nee na ma hollandais bi ki war a bëre woo na ma sànq, nee na kii muy bëreel ba mu préparé, parce que li Bombardier dajoon fa lay waaj na daj ko gën a métti. Man nag tubaab bi fu ñu jëm ak ñoom laa xamut, tubaab bi du ñu bàyyi. Kon gars yi, jërëjëf.